Benn bés Seyduna Muhammad toog ak kenn ci soxnaam yi ci mbedd mi, moom yonent bi. Am kuy romb, soxnaam si mu toogal wax ci kiy romb. Yonent bi gestu xool ko, jàpp ci putam moom yonent bi, ni ko yàbbil. Soxna si yàbbi. Mu ni ko mbaa xam nga ni boo ko wanaasu woon rekk fanaani safara. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak benn soxnaam ci soxna yi, am ku romb, soxna yi yonent bi wax ci kiy romb, yonent bi téye ci putam ni ko yàbbil, mu yàbbi, mu ni ko boo ko wanaasu woon dem safara. Mu laaj yonent bi lu tax, yonent bi ni ko parce que min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Yonent bi nee na jullit dëgg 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 dëgg, ñu ne ko waaw, mu ne day maandu ci lépp lu yoonam nekkul. Ñun Sénégal fan lañ toll ci loolu? Sénégal ngay toog, nit romb la xamoo ko, nga bàkkaaru ci moom. Mooy li ma wax bërki démb ni nit léegi nit mooy daj ay coono pour am bàkkaar. Dafay fekk bàkkaar boo xam ni mënoon na caa mucc, mu wax ba dugg ca. Nit ku la romb di dem xamoo ko, nga wax ci moom. Damay toog ak Pape Samba, am ku romb, ma wax ci moom, Pape Samba ni ma nuru na ko. Boo ko xoolee xam ni kii li ngay wax ci moom dëgg la, te Pape Samba xamu ko. Mu ne ko li nga wax ci moom boo ko wanaasu woon ëllëg da ngay dem safara. Te Yàlla moo njëkk a wax ni inna ba'da zanni ismun. Sunu boroom nee na njortu lu ñaaw li nga am ci nit ki te wóoru la, ñu ngi la ciy bindal bàkkaar. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Seyduna Muhammad nee na nit lépp lu sa yoon nekkul danga caa war a maandu. Mais maandu moo amatul Sénégal. Te est-ce que xam nga ni sunu boroom wax na ci Alquran ni toog di tudd yi nit ñaawle, nee na ku ko bawul boo ñëwee ëllëg danaa la lakk man Yàlla. Sunu boroom moo ko wax ci Alquran. Képp koo xam ni bàyyiwoo toog di détailler li nit ki ñaawle te muy dëgg, maanaam nit ki da koo ñaawle dëgg la, mais yow nga toog di ko tudd, Yàlla nee na ku ko bawul ëllëg boo ñëwee ma yóbbu la safara.